General TV nun gimida artiste ke ngolwang na caméra fa. General TV nun gimida artiste ke ngolwang na caméra fa.
Ajeg ma bire jomna ta jare loge mana bare lama lam jamare. Ya jeg ma bire jomna ta jare loge mana bare lama lam jamare. Ya jeg ma bire jomna ta jare loge mana bare lama lam jamare, lama lam jamare. Ya jeg ma bire jomna ta jare loge mana bare lama lam jamare. Ya jeg ma bire jomna ta jare loge mana bare lama lam jamare. Ya jeg ma bire.
Acca, asalaamaaleykum sama gars yi, mbokk internet Général TV, ñoo ngi leen bëgg di leen ziar, di leen jox wàccuwaay. Ñoo ngi fi ci Diokoul, 14 mai 2022. Diokoul moo ngi def commune Dia, ñu organisé fi gala de lutte traditionnelle. Si woy ñu am Khady Sène Gandiaye ak Momo Ngom, waa kër Babou Ngom 100% ici à Diokoul. Fii lay xewee sama gars yi, di leen bëgg di leen ziar. Ngom ñoo ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex ak sutura, fanu gudd ak wér gu yaram. Père Babou Ngom ngeen am noonu, ñu ngi koy ziar wér, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex ak sutura. Ci Diokoul la, kooku mbin suko la, dafa ñëw ci poids lourd yi, borom Cawando. Aca, champion ngay am noonu. Aca, kooku Cheikh Ndiaye la, Dande Mayo, l'enfant chéri de Sob Diokoul. Aca, champion yaa ngi noonu sama gaay yi, fii lay xewee fi ci Diokoul la. Aca, kooku xamee ngeen ko, alias Diène la, ñoxor borom Kaolack. Aca, champion yaa ngi noonu. Kooku Baboy la, Dakar la jógee. Aca, kooku Caatu Ayda la, Elas Ndiaye borom Juwaalo. Caatu Ayda moo nekk noonu. Aca, excellence du Saloum wala nga ne Misel. Aca, champion yaa ngi noonu, fi lay xewee fi si Diokoul la, tout droit. C'est le champion de Gagnic, Gouye Gui, l'enfant chéri de Gagnic. Cheikh Ndiaye Dande Mayo borom Sob Diokoul ngay am foofu. Waaw, ba tey rek. Aca, kokoy Dande Mayo borom Sob Diokoul la, dafa leer. Elas Ndiaye, Caatu Ayda borom Juwaalo. Aca, le grand champion, fils de Balen Siki, fils de Balen Siki ngi noonu. Foofu day neex, poids lourd yi. Aca rek, Dande Mayo ngay am noonu. Aca, fils de Balen Siki wala nga ne Yékini. Waaw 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 waaw, Tony. Mooy fils de Balen Siki, borom Pikine, borom xam sa cosaan, wala nga ne borom Kaolack ndangaan, Modou Moustapha Sall alias fils de Balen Siki. Waaye Cheikh Ndiaye Dande Mayo ngi daw rek, l'enfant chéri de Sob Diokoul, Cheikh Ndiaye Dande Mayo. Aca, ba tey ci poids lourd rek, yeneen champion yaa ngi noonu. Waaw waaw, fi lay xewee. Elas Ndiaye, Caatu Ayda, gis naa alias Diène moo ngi fi.
Bin Suka moo ngi fi, Cheikh Ndiaye Danda Mayo moo ngi fi, Fils de Balen Siki moo ngi fi ak yeneen gan yu ma xamul seen tur. Ici à Diokoul, 14 mai 2022, en direct sur Général TV. Ñoo ngi lay ziar.
Doole ziar.
Naka yite, yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Tur bi naka la?
Issa Seck.
Issa?
Jube Seck.
Issa Juga Seck, foo jógee?
Bargny.
Bargny.
Waaw.
Issa, Bargny ba Kaolack soriwul.
Soriwul de.
Ah. Bi Yàlla defee nga compétir ba dem final, lan nga yëg ak lan ngay wax ñi lay seetaan?
Waaw, ñaan Yàlla jël ko rek. Parce que bii mooy sama première finale. Bii mooy sama première finale.
Bi mooy sa première finale bi sama bi tijjee ba tey?
Waaw, bii mooy sama première finale, mais ñaari yoon laa mas a génn nag.
Ah, ñaari yoon nga génn.
Waaw.
Ah, looy wax sa adversaire, xam nga ko?
Waaw, nu ngi doog a daje nag.
Yéen a ngi door a daje.
Waaw, su ma ko jàppee mu jeex quoi, incha Allah.
Boo ko jàppee mu jeex, ki champion la, loolu du yomb de.
Waaw, damay jàpp daan, man dama gëm sama bopp.
Ah, jàpp daan, gëm sa bopp.
Waaw, incha Allah.
Lan ngay wax waa Bargny ak waa Dakar ak ñi lay seetaan ñëpp?
Waaw, di nuyu waa Bargny bu baax. Waaw, di ñaan Yàlla yóbbu leen ndam li rek, parce que ñun seeni doom lañu quoi. Ñun amuñu lu leen dul Bargny, lu ñu jël lu ne Bargny lañ koy yóbbu. Waaw, incha Allah, nuy ñaan moom yóbbu ko, incha Allah.
Ay, ndax yaa ngi seetaan Général TV?
Waaw, bu baax, ñun bëri nuy suivre yëpp. Waaw, incha Allah.
Lan nga leen di wax?
Waaw, télé bi moom sa kaw sa kanam rek, ñu ngi liggéey liggéey bu rafet. Waaw, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay rek, incha Allah.
Jaajëf, bonne chance ah.
Incha Allah, waaw, jaajëf.
Ñu champion bi, ziar nañ la.
Waaw, delloo ziar bu wér.
Naka waar, lépp jàmm?
Nice kay.
Tur bi naka la?
Mbaye Diouf.
Mbaye Diouf, dëkk fan?
Kër Mari.
Yow yaay def final poids léger fii si Diokoul?
Waaw, may def final, waaw.
Lan nga yëg ak lan ngay wax ñi lay seetaan?
Waaw, kontaan rek, bëgg si ñoom rek, bilaay. Waaw.
Sa adversaire, xam nga ko?
Non, xaw ma ko nag, waaye daan naa ko gis nii.
Nee na bu la jàppee mu jeex de.
Ah, loolu la wax.
Waaw.
Waaw, seetaanal ci kanam.
Ah.
Waaw.
Lan ngay wax waa Kër Mari ñi lay seetaan ak mbokk internet yi lay seetaan yëpp?
Waaw, mbin Mari aw ma seen fay, maa ngi leen di bëgg bu baax nag, di leen yaakaar bu baax nag.
Jaajëf.
Bilaay walaay, maa ngi leen di ñaanal nag ci kaw ci kanam.
Amiin lo.
Di bëgg nag sama benn grand Wali Ba, maa ngi koy bëgg bu baax a baax.
Jaajëf. Yaa ngi seetaan Général TV?
Waaw, maa ngi koy seetaan, waaw.
Ah, lan nga leen di wax?
Waaw, xanaa kontaan si ñoom rek, yéen moom amuñu seen fay.
Waaw, aca jaajëf, ci kanam, bonne chance ah.
Ok, merci.
Aca waaw, kooku Sayer Ndama la, Sayer Ndama borom Diokoul, ngeen koy am en direct sur Général TV. Kooku Sayer Ndama la, wala nga ne Abdoulaye Mbodj, borom drapeau chef de l'État, borom Kaffrine. Kooku Sayer Ndama la, l'enfant chéri de Diokoul. Aca kooku Sayer la, Sayer Ndama borom Diokoul ah, ngeen am foofu. Sama xarit la, sama doomu ndey la. Billaahi, lu yàgg dëgg la. Aca kokoy Sayer Ndama, l'enfant chéri de Diokoul. Sayer Ndama borom Diokoul mooy yëngal noonu. Aca gaay, final poids léger, Sary Ndiago wala nga ne Mbaye Diouf Kër Mari, Issa Diop Seck Bargny. Final poids léger fii si Diokoul. Issa Diop Seck moo yor ngemb lu noir li def élestro bi. Sary Ndiago moom ngeen jàkkaarloo noonu, wala ngeen ne Mbaye Diouf. Waaw waaw, le grand champion borom Diokoul ngeen am noonu si animation bi, Sayer Ndama borom Diokoul. Aca del si final bi, final poids léger fii si Diokoul. Sayer Sary Ndiago wala nga ne Mbaye Diouf Kër Mari Gandiaye, Issa Diop Seck Bargny. Aca Cheikh Ndiaye Dande Mayo, l'enfant chéri de Sob Diokoul. Waaw waaw, Sayer Ndama, Cheikh Ndiaye borom Sob Diokoul. Waaw waaw. Aca final poids léger ba tey rek fii si Diokoul, Issa Diop Seck, final poids léger. Aca le grand champion Ousmane Diagne wala nga ne Taf Taf Diokoul. Arbitre sifflé waat na final bi. Aca kooku mooy Ousse, Wala nga ne Taf Taf, borom Jokul, Ousmane Diagne Jokul, rakk la ci Sayar Ndama, di léppam, di xaritam, un champion à suivre, na ko gaay yi bàyyi xel. Loolu day neex, 100% Jokul la. Aca, diggante Mbaye Diouf, Sary Ndiago, Issa Diop Seck Bargny. Issa jël na ko, Mbaye génne na ko. Issa jël na tànk ba, Issa jël na tànk, wër na ko ndombo. Issa Diop Seck wër na ko ndombo. Issa Diop wër na ko ndombo. Issa Diop Seck Bargny daan na Sary Ndiago. Issa Diop Seck daan na Sary Ndiago. Issa Diop Seck daan na Sary Ndiago. Waaw waaw, Issa Diop Seck moo daan Sary Ndiago noonu. Aca, sama gaa ngi noonu, ñi samay xarit lañ, samay doomu nday lañ. Loolu du mun a ñàkk. Waaw, loolu du mun a ñàkk. Taf Taf, waaw waaw. Aca, dafa leer, kooku Taf Taf la, borom Jokul, ànd ak grand frère am Sayar Ndama, fi lay xewee. Waaw waaw. Waaw waaw. Kin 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 tegin taj ki gin taj ki taj ki taj ki. Bëgg nañ la, ziar la.
Doole bëgg, doole ziar.
Naan la félicitation.
Waaw.
Yaa ko waxoon de, nee nga waxoon nga boo ko jàppee da nga koy defal bagage.
Waaw, kii moom maa xaman quoi, billaay.
Foo ko tegoon, ci sañ-sañ la wala ci mën-mën wala ci doole?
Dama gëm sama bopp rek, dama jàpp ne képp ku teg ngeen ba doon sama morom moo la jàppee combat bi jee.
Ah bon?
Billahi.
Lan ngay wax ñi lay seetaan ak say supporter ak waa Bargny?
Waaw, di leen nuyu rek. Waaw, di wax waa Bargny moom ndam li mu ngi ñëw quoi. Ñu jàppale seen doom man, waaw. Waaw.
Loolu bi mooy sa ñaata drapeau?
Bi mooy sama deuxième drapeau.
Deuxième drapeau.
Waaw, yàgguma si làmb quoi.
Ah, tur bi naka la?
Issa Djouba Seck.
Issa Djouga Seck.
Waaw, Issa Djouba Seck.
Dëkk Bargny ah?
Waaw, dëkk Bargny. Di rakk si Coen sax ñoom, waaw, ñoom Boy Bargny, ñoom ñëpp.
Ñoom Sapeur.
Waaw, ñoom Sini, ñoom Kuma.
Sini.
Ñoom Baye Sa. Waaw, Malta, ñoom ñëpp. Waaw. Ndam li moom maa ngi doog a jël final. Waaw, di si kontaan trop. Di ñaan Yàlla mu wéy. Waaw, ñu dégg ma si làmb comme ni ñuy dégg champion yu mag yi.
Jaajëf. Lan ngay wax waa Général TV?
Waaw, di leen nuyu, di leen ziar. Waaw, di leen wax seen liggéey rafet na. Waaw, yal na seen taxawaay yàgg rek. Yéen moom ay jàmbaar ngeen quoi. Jaajëf.
Aca, bonne chance ah.
Incha Allah, jaajëf.
Ñan ngay gërëm?
Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa fii. Ama dëkk bi, waa Jokul, di leen gërëm bu baax, di nuyu waa Bargny nag.
Premier combat préliminaire, Dibakor Sagne, Excellence Sine Saloum. Premier combat préliminaire ci poids lourd yi. Dibakor Sagne moo leen won ginnaaw, Excellence Saloum moom lañ jàkkaar lool. Bi ne ñëpp, bawuma kenn. Di bëgg sama frère Abdou Thior, di bëggee Modou Ndiaye Babylone, fàttewuma rakam Ablaye Ndiaye wala nga ne Mbule Ndiaye. Di bëgg waa Jokul yëpp, bawuñu kenn, ñoom Mbassa, ñoom Ousmane, su ma limee damay juum. Waaw, di bëggee gaa yëpp rek, di leen ziar, di leen jox wàccuwaay, di ñaan ngeen yokk abonné yi, di abonné, di commenter, di partager sama gars yi. Général TV seen site la, 100% Kaolack. Waaw, fas yéene leen fa nekkal lépp luy information jëm ci wàllum lamb ngeen koy jot, di ko jot en temps réel nag ak Général TV Pro. Di bëggee waa Général TV Pro, Ndiaga Faye, Diouf Saltige, fàttewuñ ko. Mamadou Sarr sama frère la, seen frère Général bu Ngane wala nga ne Pape le Général moo leen nekkal ci micro bi.
Di leen bëggee, di leen ziar, di kontaan ci yéen, di leen jox wàccuwaay. Aca, Dibakor Sagne, Excellence Sine Saloum. Dib jël na ko, Dib jël na tànk ba. Dibakor Sagne, Excellence Sine Saloum. Excellence war na ko ndombo. Arbitre sifflé na combat ba. Lu xew, arbitre? Arbitre sifflé na combat ba de. Arbitre, lu mu wax? Arbitre nee na Dibakor Sagne daan na Excellence Sine Saloum. Arbitre nee na Dibakor Sagne daan na Excellence Sine Saloum. Arbitre. Mbadat ne Fils de Battling Siki. Fils de Battling Siki door na ko tànk, daan na ko. Fils de Battling Siki daan na Mbadat ne. Fils de Battling Siki daan na. Aca, top, c'est parti. Ba tey ci poids lourd yi, Vito, Ndig Mama. Loolu poids lourd la, day neex. Mbin Suka, Khadafi, dara xewagul seen combat bi. Mburok Ndamba mooy ambiance foofu. Ndig Mama jël na ko, Vito bañ na. Vito war na ko ndombo, buddi dóor ci suuf. Vito daan na Ndig Mama. Vito daan na Ndig Mama. Khadafi jël na ko. Khadafi jël na Mbin Suka. Khadafi jël na Mbin Suka, lu xew? Mbin Suka daan na Khadafi. Rek sama gaay. El Hadj Ndiaye, Thiatou Aïda, Jordan. El Hadj Ndiaye à gauche, Jordan à droite. Fi lay xewee fii si Diokoul, si combat poids lourd yi. Gouye Gui Gagnic ak adversaire am Tafa Ndour Mbin Yalane, wala nga ne Alamine alias Diène. Loolu ci poids lourd yi la. El Hadj Ndiaye jël na ko, Jordan génn na ko. Arbitre may na leen pause. Aca, ambiance, Fils de Battling Siki. Waaw waaw, kookoy Fils de Battling Siki, borom xam sa cosaan, mooy ambiance foofu. Aca, arbitre sifflé waat na combat ba. Gouye Gui ak adversaire am. Jordan moo nekk noonu, mooy bëre ak El Hadj Ndiaye. Gouye Gui jël na ko, waa ji génne na ko. Gouye Gui bu Gagnic, adversaire am Alamine alias Diène. Ci combat poids lourd yi la. Arbitre sifflé waat na combat bi. El Hadj Ndiaye, Thiatou Aïda, Jordan. Gouye Gui bu Gagnic am na combat, alias Diène, Alamine. Gouye Gui war na ko ndombo. Gouye Gui, luy xew? Mu ngi koy bëy, da koy daan wala lu xew? Gouye Gui, Gouye Gui war na ko ndombo. Gouye Gui, luy xew? Mu ngi koy bëy waaye bañ na. Gouye Gui Gagnic daan na adversaire am. Gouye Gui Gagnic daan na ko. Thiatou Aïda, El Hadj Ndiaye, Jordan, alias Diène, Alamine. Jordan jël na ko, El Hadj Ndiaye génne na ko. Combat soog la, du mun a ñàkk. Alamine alias Diène. Alamine alias Diène. Alamine alias Diène. Ci combat poids lourd, Gouye Gui Gagnic moo daan noonu. Thiatou Aïda ak Jordan ba tey rek. Jordan dafa mel ne mbagg mi daa am problème. Aca, Alamine Alias Diène. Ba tey rek sama gaay yi ci combat bi, Alias Diène, Alamine, ci poids lourd yi la loolu. Alias Diène, Alamine. Thiatou Aïda, El Hadj Ndiaye, adversaire am daa mel loxo bi daa am problème. Combat boobu nag combat soog la, derby la. Dugal na ko rikam, bañ na. Alamine, Alias Diène. Aca ba tey ci combat poids lourd yi, Cheikh Ndiaye Dande Mayo, Indépendance. Cheikh Ndiaye Dande Mayo, Indépendance. Cheikh jël na ko, Cheikh jël na ko, Cheikh jël na ko, dara xew. Cheikh Ndiaye mooy njool mi, moo ñu woon ginnaaw noonu. Indépendance moom lañ jàkkaar lool. Cheikh jël na ko, Indépendance génn na ko, Cheikh takk na ko, takk na ko, kottu kottu, bañ na. Indépendance bañ na. Cheikh Ndiaye, Indépendance. Cheikh Ndiaye, Indépendance, luy xew? Cheikh Ndiaye, Indépendance, daa diis. Cheikh daa diis. Cheikh Ndiaye Dande Mayo daan na ko. Champion la, ndaanaan la moom Cheikh Ndiaye, ndaanaan la, champion la, daan na ko. El Hadj Ndiaye Thiatou Aïda ba tey combat bi joxul, waaye adversaire am daa mel loxo bi daa am problème, gaa yi ngi koy génne mu bañ. Aca Alias Diène, Alamine, épreuve de force, jaayante doole. Alamine en noir, Alias Diène borom ngembul bulali mbin suka Dibkor Sagne. Arbitre nee na temps ba jeex na, ñu déglu arbitre li muy wax. Arbitre nee na temps ba jeex na, ñu déglu arbitre li muy wax. Arbitre ngi consulter ay juge am si combat bi ba tey. Arbitre jox na victoire Alias Diène. Alias Diène am na victoire par point si kaw Alamine. Aca Dibakor Sagne wala nga ne Dib Boyar Mbin Suka ba tey ci combat poids lourd yi. Aca Fils de Batlen fi lay xewee fi si Jokul. Mbin Suka, Dibakor Sagne. Alamine a ngi noonu, tu n'as pas démérité, champion. Aca Dibakor Sagne, Mbin Suka. Dib jël na ko, jël na ko, wër ndombo. Dibakor Sagne wër na Mbin Suka ndombo. Dibakor wër na ko ndombo. Luy xew? Da koy penalty la, da koy dugalam déet? Dibakor Sagne daan na ko. Dibakor Sagne daan na Mbin Suka. Quart de finale ba nekk noonu. El Hadj Ndiaye Joal wala nga El Hadj Ndiaye Thiatou Aïda Sukne. Deuxième quart de finale, Alias Diène, Gouye Gui. Troisième quart de finale, Cheikh Ndiaye Dande Mayo, Ngel Junior. Quatrième quart de finale, Fils de Battling Siki ak Dibakor Sagne. Aca, arbitre sifflé na combat ya. Sama gars yi, ngeen koy am en direct sur Général TV wala nga ne Général TV Pro. Fii lay xewee fi si Diokoul. Gouye Gui alias Diène, El Hadj Ndiaye Thiatou Aïda Soukne, Cheikh Ndiaye Dande Mayo Sob Diokoul, Ngel Junior, Fils de Battling, Dibakor Sagne. Loolu mooy quart de finale yi, day neex fi si Diokoul. Cheikh Ndiaye Dande Mayo, Ngel Junior. Cheikh jël na ko, Ngel bañ na, da koy génne. Cheikh Ndiaye, Ngel Junior, luy xew? Cheikh takk na ko, Cheikh takk na ko, Dande Mayo takk na ko, takk na ko, wër ndombo, wër ndombo, tegal 16, luy xew? Cheikh Ndiaye daan na ko. Dande Mayo daan na Ngel Junior. Dande Mayo qualifié demi-finale. Alias Diène, Gouye Gui. Alias Diène, Gouye Gui. Alias Diène jël na ko, jël na tànk ba. Alias Diène jël na tànk ba, Gouye Gui. Gouye Gui, Alias Diène. Luy xew? Yéenu door suuf, mboot, caxabal, xatar bi dëj na ko, daan na ko. Alias Diène daan na Gouye Gui. Ay doomu nday la ñoom ñaar. Aca sama gaay, ba tey ci quart de finale bi, El Hadj Ndiaye Thiatou Aïda Soukne, Dibakor Sagne, Fils de Battling Siki. Dibakor jël na ko, Fils de Battling génne na ko. Dibakor, Fils de Battling, luy xew? Dibakor, El Hadj Ndiaye Thiatou Aïda Soukne, Dibakor Sagne, Fils de Battling. Fils de Battling jël na tànk ba, jël na tànk ba, dëj. Fils de Battling daan na Dibakor Sagne. Fils de Battling se qualifie en demi-finale. Fekk ji na Cheikh Ndiaye Dande Mayo, fekk ji na Alias Diène, mu des dernier quart de finale diggante El Hadj Ndiaye Soukne, dernier quart de finale poids lourd fii si Diokoul. Aca, combat ba jeex na. El Hadj Ndiaye Thiatou Aïda dem na demi-finale. Combat bi jeex na. El Hadj Ndiaye Thiatou Aïda se qualifie en demi-finale. Cheikh Ndiaye Dande Mayo demi-finale, Fils de Battling demi-finale, Alias Diène demi-finale. Aca, Fils de Battling jël na ko, Cheikh Ndiaye bañ na. Fils de Battling, Dande Mayo, Cheikh Ndiaye, demi-finale la. Arbitre sifflé na combat boobu. Caxabal, Fils de Battling daan na Cheikh Ndiaye Dande Mayo. Fils de Battling daanaat na Cheikh Ndiaye Dande Mayo. Fils de Battling daan na Cheikh Ndiaye Dande Mayo. Fils de Battling dem na final fii si Diokoul. El Hadj Ndiaye Diène, deuxième demi-finale fii si Diokoul. El Hadj Ndiaye Joal wala nga ne Thiatou Aïda, Diène.
El Hadj Ndiaye jël na ko, Diène génn na ko. Diène moo yor ngemb lu bleu li di xale. Diène daan na El Hadj Ndiaye. Diène dem na final. Wax naa leen xale la, xale bu ndaw la. Bilaay, ren bokk na ci révélation yi. Diène grand champion. Mbër, ñoo ngi lay ziar.
Delloo nañ la ko, général.
Naka yitey, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant nañ baax a baax, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Fils de Batlen.
Fils de Batlen Siki, jógee fan?
Ndakaaru.
Jógee Ndakaaru, Ndakaaru ba Kaolack.
Waaw, gis nga.
Loolu sori na de.
Waaw, mais Kaolack sama dëkk la.
Yaa dem final fii?
Waaw, yàgg nañ dem final nag.
Ah, ki ngay taseel final xam nga ko?
Waaw, xam naa ko, Diène.
Ah, Diène.
Waaw, champion.
Lan nga koy wax?
Non, dara, kii rek na ñëw ñu neexal ko rek, incha Allah.
Ah, Diène xale la de.
Waaw, ñoo gën a nekk xale fuuf. 96 laa judd, Yàlla xam na.
96. Ah, moom it xam naa xale la de.
Waaw, mais noonu la, lamb xale.
Lan nga ko indil? Gis nañ ne compétir nga ba agsi final, yoon bi neex na wala neexutoon?
Non, lamb amul yoon mu neex, wax dëgg Yàlla. Boo ñëwee muy luur mu lese, boo ñëwee rek day metti quoi.
Dëgg la.
Lamb moom mooy loolu, waaw.
Lan ngay wax ñi lay seetaan ak mbokk internet Général TV yëpp?
Waaw, di leen ñaanal jàmm rek. Di ñaanal télé bi nekk télé bu mag, xam nga. Bañ koy seetaan ci.
Mbër, ziar nañ la.
Waaye Zé, bëggee naa la bilaay.
Tur bi naka la?
Man Diène.
Diène.
Waaw.
Diène, tase woon nañ keroog Mbadakhoune final, tasewaat fii final, lan ngay wax?
Waaw, gis nga, sant Yàlla rek, bilaay walaay. Nekkul lu sama mën-mën quoi, mais Yàlla la quoi, bilaay walaay. Waaw, ndax ay champion kese fi daje woon quoi, xam nga. Mooy loolu, bilaay.
Ki ngay taseel final xam nga ko?
Waaw, xam naa ko baax, xam naa ko baax.
Loo koy wax?
Non, que le meilleur gagne rek, ñaan Yàlla may ma ndam ci kawam rek. Bilaay walaay.
Lan ngay wax ñi lay seetaan, say supporter?
Di kontaan si ñëpp, di bëggee ñëpp, bilaay walaay. Sama waa dëkk, waa Mbul, waa Kaolack, aw ma seen fay, bilaay walaay, xam nga. Sama boy foofu noonu, mooy loolu, bilaay walaay.
Lan ngay wax waa Général TV?
Non, Zé, yow yaay number one, bilaay walaay, comme ni ma la koy waxee. Waaw.
Aca, bonne chance, mbër.
Tournoi bi bu ko fàtte, dégg nga, tournoi bi.
Waa tournoi maa mën gaay.
Aca, waaw, rafet na.
Bonne chance.
Jaajëf, Zé.
Mbër, ziar nañ la.
Waaw, général, maa ngi delloo ziar bu baax.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax. Naka yi tey, lépp jàmm?
Waaye sant Yàlla bu baax.
Waa Sayer, tey ñu ñëw sa dëkk Diokoul, ñëw assister fii lamb, lan nga ñu ciy wax?
Waaw, kontaan rek. Parce que lamb ji moom vraiment neex na quoi. Parce que soo seetloo champion yëpp ñu ngi fi, xam nga. Kontaan sama gars yëpp, vraiment gars yi ñëw nañ dimbale ma si sama bés quoi. Vraiment yow tamit di la sant bu baax, di la gërëm.
Ñoo far.
Xam nga yow moom vraiment site bi suñu site la quoi.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla rek li nga si bëgg Yàlla defal la ko quoi. Incha Allah rabi.
Gis nañ ne lamb ji ñaari fan la woon, commencé na démb, war a jeex tey, ndax am ngeen satisfaction?
Waaye instant yii moom kontaan nañ ci bu baax, vraiment kontaan nañ ci bu baax a baax a baax, vraiment, parce que les tamit vraiment neex na, bëri na mbër, bëri nañ ko sans, xam nga, sans problème quoi.
Sayer, lan lay wax support fii ci Diokoul? Diène en bleu, Fils de Batlen Siki moom ngeen jàkkaar loolu noonu. Aca, fii lay xewee, mbokk Général TV, di leen bëgg, di leen ziar, di ziar mbokk internet yëpp. Aca, tout droit final ici à Diokoul, c'est Sayer Ndama Ñoxor alias Diène, Fils de Batlen Siki. Ngeen koy am en direct sur Général TV. Di bëgg mbokk internet Général TV yëpp, bàyyi wuñ leen. Di bëgg waa Général TV Pro, Diouf Saltigi, Faye Ndiaga, Mamadou Sarr, seen frère moo leen nekkal si micro bi, Pape le Général. Aca, nous sommes ici à Diokoul, chers internautes, vous qui nous suivez. Le 14 mai 2022, vous êtes à poids lourd qui oppose Diène en bleu, Mamadou Moustapha Sall alias Fils de Batlen Siki de Dakar, mise 300 000. Le vainqueur aura 150 000. Le vaincu, je pense 100 000 ou bien 125 000. Le reste pour les demi-finales. Aca sama gaay, ba tey rek di bëggee, di ziar, di bëggee Boga Ndiaye, sama frère la, di bëggee waa Diokoul yëpp, Sayer Ndama, Ousmane Diagne Taf Taf, Abdoulaye Thior, Modou Babylone, Abdoulaye Ndiaye Mbule, di bëggee Issa Ndiaye borom ngap, kooku sama nit la, sama xarit la, mënu ma ko fàtte. Di bëggee mbokk internet Général TV, di bëggee sama grand monsieur Bakhoum, le douanier à Diouroup, Gakou Ndioudax, sama frère, mënu ma ko fàtte. Di bëgg Amar Silla depuis Diourbel, sama frère la. Mbokk internet Général TV yëpp, bawuñu kenn, ñëpp ñëpp kuluhum. Aca, ba tey ci final bi, Fils de Batlen Siki alias Diène Final fii ci Diokoul. Ñoom ñaar ku ne am na ngembu, waaye dara amagul. Fils de Balenski, Diène. Fii lay xewee en direct sur Général TV. Diokoul la, 14 mai 2022. Di wax ne mbokk internet Général TV, ngeen yokk abonné yi, sama gars yi, di partager, di aimer, di commenter. Désormais, nous sommes là pour vous, uniquement pour votre satisfaction. Aca, ba tey rek ci final bi, final poids lourd la fii ci Diokoul, 14 mai 2022. Fils de Balenski wala nga ne Mamadou Moustapha Sall, Diène. Mën nañ ne 100% Kaolack, parce que ñoom ñaar ñëpp Kaolack lañ nekk. Kaolack du seen origine, mais fa lañ basé. Diène mooy Kaolack, Fils de Balenski mooy Kaolack, waaye dañuy bëri nag, dañuy bëri ndax ay naataango lañ. Fils de Balenski daan na ko. Fils de Balenski daan na Alias Diène. Fils de Balenski daan na Alias Diène. Fils de Balenski jël na lamb ji fi ci Diokoul. Aca mbër, ziar nañ la.
Dalawaat nañ la ko ba.
Naan la félicitation.
Merci beaucoup.
Waxoon nga ma ko de.
Waaw, mais noonu la, li miin nañ ko quoi.
Miin nga final quoi. Lan ngay wax gars yi la seetaan, sa mbokku supporters yi ak mbokku internet yi la seetaan ci Général TV?
Waaw, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk si ñoom rek. Xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm, Sénégal yëpp jàmm, di ñaan télé bi rek mu nekk télé yu mag ba monde bi yëpp di ko seetaan, incha Allah. Jaajëf jaajëf.
Mbër, kontaan nañ, félicitation ah.
Merci beaucoup.
Roog fa biram deɓan leyama